Jërë ngeen jëf mbokku internet yi Buuru Gueweul TV, ni leen ko waxe woon ba léegi ñi ngi ci màggalu Touba, ñi ngi fii ci pencum Cheikh Béthio, kër Serigne Saliou Ndigal Thioune. Kii ngeen jàkkaar lool nag buñ ko présenté mbokk yi mooy Serigne Khadim Ndiaye Tasawuf, nekk Touba TV, di boroom xam-xam bu mag ci yoonu Serigne bi di waxtaan. Sëñ Khadim, ginnaaw ban la nuyoo, balaa question, lan moo nekkoon tànk yi fii?
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax. Li nekkoon samay tànk daana nekk samay tànk at yi wépp. Ndax fii kër Cheikh Béthio la.
Waaw.
Moom waxoon ne ma fekk maa ngi dund sax màggal ak sa Tabaski maa la ko amee.
Ndeysaan.
Ndax Serigne Touba tax Serigne Touba mi xëy na lim gis ñu di ci yëngu ci Serigne bi.
Dëgg la.
Mu bëggal nu boppam di ko doxal, ñu di ko def fekk fii ba ci guddig màggal léeg-léeg. Danaa di fi jaar sax ci baas bi.
Ci waxtaan.
Loolu waaw, ndax loolu moom Yàlla dañ ko fasante kóllëre.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag bi Serigne Saliou mi nekkee Cheikh Béthio, moom ñu bari ñaari buñ gisee buñ daf naan moom mii moom Cheikh Bee ma booleeg moom boppam. Cheikh Béthio daf ma daan wax ne ma kenn boolewu ma ak yow.
Waaw.
Man maa la xamal sama bopp rek. Ndax li ma nekkee ci sama liggéey dama la daan déglu nga di ma dolli tawxiid, noonu la ko waxee benn bis ñaar. Mu ñëw daal di may invité fii ci palais bi, defal ma ngan bu rëy, ma ànd ak sama bokk yu bare bare bare. Boobu ba léegi nag su waxtu yi jotee dinaa fi ñëw. Ndax Dakar la ne woon suñ demee na nga jël si saw nag, na ma ko defoon laa koy defee, na ko seex bi doon defee loolu laa koy defee. Loolu moom fi indi tey jii pour jël si nag bi. Loolu nag pour dundal bés.
Question bi mooy Sëñ Tuubaa waxoon na ni ca sëñ Moussa Ka sax laay wax, ku màggali bisub tukkeem ba jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Mu mel ni yooyu yu bari ren amut, màggal Tuubaa gi ren mel na ni dëggal na loolu.
Waaw, loolu yëpp day ràññeeku Sëñ Tuubaa. Ndax dafa wax ni ixtasanil waaxidu fi daarani bi maa li xëyri sarafa la. Bu ñuy tippoo.
Waaw.
Ku ne boo ne maa tippoo li yaa moom. Sëñ Tuubaa nee na man nag Yàlla ma tippoo. Moo tax mu jëfal Yàlla. Jëf joo xam ne bii kenn mësu ko jëfal.
Dëgg la.
Jëfal nañ ko, mais jëfin wi la kenn mës a def.
Wi mu ko defee moom.
Wi mu ko defee moom, ndax ku ne jiyaat nga, ñu bari boog jiyaat nañ ci yoonu Yàlla. Waaye ni Sëñ Tuubaa jiyaate ci yoonu Yàlla la kenn mës a def. Seex Xaadim. Waa jot naa wax. Jot naa sama nag, dégg naa bu baax. Léegi nag defin wi moom la kenn mës a def.
Dëgg la.
Loolaa tax nag sunu borom fay ko nu mu faywut kenn. Ndax daf ne wahabali jamilu fi turaabi.
Waaw.
Yàlla fay na ma ci sama suuf. Fii ma nekk ci sama suuf yi. Daane ma di yàqul jamilu fi turaabi ilal jinaani. Maa yaxtiraabi. Waxaat ne sunu borom daf ne ma dootoo tumurankeeti ndax far naa sax ndoxandem. Ak ndoxandem.
Ndeysaan.
Ndax li tax mooy xibaatu man jàll anil misaali. Lii xaadamaa xaaba anil amsaali. Yàlla daf ma ne ma liggéeyal ma liggéey bu ma kenn mës a defal. Ndax li tax mooy xibaatu man jàll anil misaali. Lii xaadamaa xaaba anil amsaali. Yàlla daf ma ne ma liggéeyal ma liggéey bu ma kenn mës a defal. Ñëw foo xam ne fii it kenn mësu faa ñëw liggéeyal la fi. Su ko defee ma defal la loo xam defal ma ko kenn.
Ca
Ni liggéey bi beroo. Liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ni mu beroo.
Waaw.
Ci jëmmu baatub Xaadimu Rasuul bi nga xam ne mboolem ñi woote ay tarixa, mboolem ñi woote ay wilaaya, mboolem ñi daan woote. Te jamono yonent yi ba ko ak saaba yi kenn mës cee woote xidma.
Dëgg la.
Muy mbir moo xam ne su yonent bi moo ko dencoon. Muy secret. Muy raama rasulullah min ilaahi kaw ni xaduma xadima. Kon Sëñ Tuubaa moom du dara ci moom. Damay wax ne Sëñ Tuubaa moom lu ko waaye ko tooñ.
Ndeysaan.
Ndax lim doon du ci dara.
Dañ koo sàkku mu doon.
Dañ ko sàkku ci moom mu doon ko. Bi mu dikkee ci am wasin te xam ne mooma mu ne maay Xaadimu Rasul. Loola nag la doon firndil si rek. Loola la suñu borom bëggoon, Rasulullah bëgg nag. Ñu firndi ne Xaadimu Rasul kan ndekk daraja la. Muy marta bu tolloo ak nubuwa. Sëñ Tuubaa bu fi jiitu woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon yonent lay doon.
Dëgg la.
Ndax daraja yonent lay wax.
Dëgg la.
Rafaatu xidmati. Rafaatu tawhid li rabbil alamin wa xuttu xidmati li ahmadul amin. Daf ne yëkkati naa sama ndabal tawhid ne ko déjj ci kanam sunu borom.
Ca
Sama borom ne ma ni nga ma gëmee wuutewul ak ni ma yonent yi daan gëmee.
Laa ilaaha
Ma yëkkati sama ndabal liggéey Rasulullah yi teg ko ci kanamam. Nee na mu ne ma liggéey bi nga ma liggéeyal kenn mosuma ko liggéey. Fa raxtuhu bi xidami laa saniya laha min al xidami lay sat faani.
Kolda ren buñ ko mënee tënk dinaa mën a wax ne màggal pilis la ñuy am.
Lii ci suñu borom lay jógee, Yàlla du def lu ko ci yàq. Ren jii nag ko jaayante ba ñëw màggal, mën naa am tawat joo amoon sax da ci joxe naa fur. Ndax daf ne Daf ne day xus samaani wala ida wal kadar yesoo xaal li xëyri umril xadar. Yàlla day daf ne ma dogal yi may dogal muy indi ay nëx-nëxi jamono ak xat-xati jamono ma jàpp ak nangam. Comme jàpp rek sa doxagu. Sëñ Tuubaa nee na xamut sama bés, Yàlla du ko ci am yàq. Isa tawajjaha ilayya durru sarafahu lahum rahimun barra. Da Sëñ Tuubaa daf ne saa su lor jógee ba daw jëm si ci ñoom, sunu borom jëm bopp mooy fël lor joo jëmee ko feneen. Ah, Kon nag ndax fëlub sunu borom xaj na ci lenn ci yu mel nii?
wallaay. Déedéet.
Dit xajut ci dara.
Déedéet.
Fëlub sunu borom ci dara.
Waaw.
Moo tax sunu borom nag tey moo ñëwal bopp, moo tax ku ñëwal boppam ci bésu ren gii, màggalu ren gii.
Waaw.
Mën nga fay jëlee wér ba faw.
Kon mooy damay wax ne murid yi, sëriñ bi liñ ragal ci feebar bi la leen jaral muy faatu.
Kay dañoo maanaam dañoo dafa am luñ ragal daw di làqu si.
Waaw.
Tey jii nag nga xam ne Sëñ Tuubaa rek mat làqu. Ndax ku làqu ci Sëriñ Tuubaa, ya keroog sunu borom nga dugg.
ndeysaan,
Silliya daa imun bila maani bil maanawiyati wa bil maani, loolu la waxoon.
Ndeysaan.
Lam yax fa kaw ni xadi lam yax fa kaw ni xalilallahi wal xibba wal abda li rabbillah. Nee na wax leen fu leen neex.
Ndeysaan.
Umpaleetul kenn ne may xaritu sama borom, maa dib soppeem te maa dib jaamam.
Ndeysaan.
Xarit nag xool ko ci xarit ak moroomu xaritam, ndax dana la yàqal sa bés.
Déedéet.
Loola koy defaral lay def.
Dëgg la.
Kon bii yoon moom sunu borom mooy ñëwal boppam, maanaam
defaral boppam màggal. Jërëjëf sëñ Xaadim. Question bi mooy sëñ Tuubaa waxoon na ni ca sëñ Moussa Ka sax laay wax, ku màggali bisub tukkeem ba jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Mu mel ni yooyu yu bari ren amut. Màggal Tuubaa gi ren mel na ni dëggal na loolu.
Waaw, loolu yëpp day ràññeeku sëñ Tuubaa. Ndax dafa wax ni ixtasanil waaxidu fi daarani bi maa li xayri sarafal aali. Bu ñuy tippoo.
Waaw.
Ku ne boo ne maa tippoo li yaa moom. Sëñ Tuubaa nee na man nag Yàllaa ma tippoo. Moo tax mu jëfal Yàlla jëf joo xam ne bii kenn mësu ko jëfal.
Dëgg la.
Jëfal nañ ko, mais jëfin wi la kenn mës a def.
Wi mu ko defee moom.
Wi mu ko defee moom, ndax ku ne jiyaat nga, ñu bari boog jiyaat nañ ci yoonu Yàlla. Waaye ni sëñ Tuubaa jiyaate ci yoonu Yàlla la kenn mës a def. Seex Xaadim. Waa jot naa wax, jot naa sama loxo, dégg naa bu baax. Léegi nag defin wi moom la kenn mës a def.
Dëgg la.
Loolaa tax nag sunu borom fay ko nu mu faywut kenn. Ndax daf ne wahabali jamilu fi turaabi.
Waaw.
Yàlla fay na ma ci sama suuf, fii ma nekk ci sama suuf. Daane ma di yàqulu li jamilu fi turaabi ilal jinaani maa yaxtiraabi. Waxaat ne sunu borom daf ne ma dootoo tumurankeeti ndax far naa sag ndoxandéem ak ndoxandéem.
Ndeysaan.
Ndax li tax mooy xibaatu man jàll anil misaali lii xaada maa xaaba anil amsaali. Yàlla daf ma ne ma liggéeyal ma liggéey bu ma kenn mës a defal.